Ay ca fidèle téléspectateur, donc mu mel ni jëli nañ càmm gi. Mbay, sa invité, il est injoignable depuis ce matin.
Xam naa ni coono vote beeg yooyu noonu moo ko jàpp, yaram yi bàyyeegul, mais ba tey ñun dinañ ci fas yéene pelloo rek waxtaane ko ak waa plateau bi ak téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Waaw.
Salma, dañuy dugg directement ci sujet bi. Xam nga tey moment bi ñëpp li may faral di jooy rek saa su nekk, ñëpp jóge nañ ci tabaski, fi nekk nii fàtte nañ jur gi, waaye di leen fàttali ni tamxarit mu ngi ñëw, màggal mu ngi ñëw, gàmm mu ngi ñëw, te dañ ciy soxla tey jii ndawal goo xamante ni dinañ ko jëfandikoo ci bis yooyee. Boo xoolee nag fi nekk nii, invité woon nañ fi fan yee passé ki nga xam ne mooy Adama Ndiaye, muy wax tey jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci àll bi, ci nag yi nga xam ne mu ngi jugee ca Mali, wala moom lañ koy jëndee mu cher lool ci àll bi. Tey boo xoolee tamxarit li ci des matatul un mois, boo xoolee une semaine moo ci des wala quelques jours moo ci des pour ñu dugg ci tamxarit bi, te aliment de bétail seer na torop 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 torop. Boo ci jugee yaa ngi war dëgmal màggal, yaa ngi dëgmal gàmm. Di wax ni li Xuddoos doon wax rek fa laay rebondiraat, ndax boo xoolee boobu ba tey ci ministère yi dañuy sàkku wala di demander pour jokkoo ak ñoom, pour ñuy wax ak ñi nga xam ne ñooy seen ñu ngi nekk ci seen secteur, mais dafay mel ni seen ennemi nga, wala dafay mel ni yow li nga leen di woo amoo ci droit, wala tey ñoom tey jii askan wi waruñoo xam. Gis nga, yàgg naa koo jooytu fii, gis nga kuñ fi mënti nommé, askan wi tax ñu nommé la. Dañu am droit pour ngay communiquer ak ñoom pour ñuy xam. Tey lu ci jëm ci aliment de bétail seer na, éleveurs yi xamuñu fu wànne di mujjee ki gëtëm. Dafa jot nag moment bii ñu xam tey lan mooy stratégie yi ñu war a teg. Naam, man mbay laay mi nga xam ne mën naa koo xam, mais am na éleveurs yoo xamante ne xamuñu ko. Fan yee passé gis nañ président de la république Macky Sall recevoir na ñi nga xam ne ñoo jëm ci fasu course yi, jox leen lu tolloo ci 10 hectares. Mais dafay laaj ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci élevage bi, ci càmm gi, ñun suñuy hectares dañ ko soxla. Soxla nañ espace boo xamante ni carrément dinañ fa bay ñax moo xamante ni mooy dundal sunu jur. Ndax du aliment de bétail kese moo war a mën a dundal xar. Tey ñax dafay xar wala tey mala ruminant la, dafay duñi. Tey koo xamante dafay soxla loo xamante ni carrément daf koy lekk, te ñax moo ci gën. Gis nga ngooñ mii ngay gis nii, nit ñi toujours ñuy dem di jënd saaku ngooñ 5000, 6000, saaku ngooñ dem na bay jar 7000, dem na bay jar 8000. Ñax moo ko gën.
D'accord.
Te nag am nañ soxla nañ benn espace boo xam ne boo génnee par exemple tey Salma, boo génnee Khombole ba Jurbel, àll boobu dara amu fa, doo fa gis ñu bay fa dara li nga xam ne mooy noor. Tey boo génnee fi nga xam ne tey mooy croisement Kaolack, croisement Kaolack ba nekk Mbuur, tey jëm lu ci mel ni Caajaay jëm Fatick, àll boobu noor du am dara. Te Sandiara ca Seeseen du am dara. Nga dem côté Fimela, diggante noor du am dara. Nga dem côté Joal, diggante noor du am dara. Tey jii yooyu yëpp nga ciy def ay jàngat, mu doon ay espace yoo xamante ni mën nañ ko utiliser di fa bay ñax moo xamante ni mooy dundal suñu jur. Tey jii il faut tey ñu commencé di dem ci politique boobu, di dem ci stratégie boobu. Tey boo côté Bawol bi wax naa ko, boo demee Khombole, boo côté Ñambur bi, boo génnee Tiwaawan ba kara ngay egg Louga, àll boobu yëpp noor doo fa gis dara, nawet rek nga fay gis ñuy bay. Est-ce que tey ñun Sénégal mën nañoo dëkkee noonu? Est-ce que tey stratégie bi ñu teg, bi ñu war a teg pour mën a atteindre objectif bi nga xamante ni moom lañ soxla fii ci ndawal, mënuñu koo def tànk bàyyuñu li ñuy dundalee suñu jur. Li ngay bëgg ni toujours moom ngay dundalee sa jur, boo koy jéggaani dafay musa metti ci yow. Ala rawatina nag loo xamante ni na ngay dépendant ci ay nit yoo xamante ni ñoom ñoo koy dugal ci seen réew. Kon pay preuve en est que gis nga tey situation bi ni mu demee. Ukraine ak Russie tey ñoo ngay jotee. Bétail man li nga xam ne mooy mboq mi, li nga xamante ni mooy bele bi, ci ñoom lañ ko doon yaakaar. Mais bu fekkoon ñu préparal suñu bopp système boo xamante ni carrément dinañ mën a accompagner quelques mois wala quelques années ci suñu dund jur, est-ce que dina metti situation bi ni mu demee nii? Du mettee noonu.
Du méttee noonu.
Dafa jot nag tey jii ñu xool yan système lañ war a teg wala yan pexe lañ war a mën a teg te génn communiquer ceeg askan wi ñu xam.
Jël suuf si jox ko ñi ñu ko war a jox. Amul fekk benn mbaylaay boo xamante ni am na doole nga ne sama xarit la, tey am nay milliards, wala tey jii ñoo bokk parti, wala tey jii jabaram, wala ainsi de suite. Li am ci secteur bi dafa am yoo xamante ni carrément ñun bu ñu ñëwee toog fii dañu koy wax exact na mu demee.
Ni mu demee, dëgg la.
Nañu bàyyi par parloo bi, sama xarit la wala sama collègue la wala sama mbokk la, dama koy jox, moom laa koy jox ndax mu ngi yëngu ci lii. Nañu xool ka néew doole, ka soxla tam expérience, ñu jox ko mbir mi. Tey compétence moom dafa jar a seetlu, Salma, te bàyyi relation yi ak amitié yi ak diplôme yi.
Dëgg la.
Naam, nit ki lépp looy def war nga ca xarañte bay am ca benn diplôme buy wër ne lii nga yor. Mais dafa am ci ñu nekk ci secteur informel bi ëpp xam-xam fuuf yow mi nga xam ne yaa yor say diplôme teg ko fële. Mais kooku jige ko, laaj ko xalaatam.
Dëgg la.
Bëri na ay baykat yoo xamante ni carrément tey jii ñu nga Bawal wala ñu nga Siin wala ñu nga Saalum, buñ leen intégré woon ci mbay mi, tey jii Sénégal développé na bu yàgg.
Dëgg la.
Bëri na ñoo xamante ne ñu ngi ci càmm gi am ci expérience, mais tey jii lan la ñuy xool? Bokkul ci sama parti wala du sama xarit. Te boo xoolee nguur gu mënti ñëw, système boobu ngay demee. Ministère bu fi mënti ñëw, système boobu ngay def. Bu ñu demee ba tey ministre ñu koy fal ci lan, ay ci ay côté boo xamante ni carrément ci côté politique. Ndax gis nañ ni ministère yi fii mujj yëpp politique moo ko lal. Politique moo ko lal. Nang may jàppale, ma jàppale la, ma jox la ay ministère wala ma jox la ay directeur. Kooku bu ñëwee, est-ce que tey di nga ko contrôler liggéeyam? Est-ce que kooku tey di nga ko mën a sanctionner? Est-ce que kooku di nga ko mën a bu liggéey liggéey bu jaar yoon di nga ko mën a wàccee daar daar daar?
Dëgg la.
Doo ko def ndax la leen boole la.
Doo ko def.
Dafa jot nag tey càmm gi ñu xool yan système la ñuy def ak yan tey condition yi ñuy bëgg ne na mënta continuer, mënta wéy. Boo déggee alerte bi ci éleveurs yi def nii, mënut a wéy, mënatu la wéy.
Mënta way. Et puis c'est un problème boo xamante ni Mbaye, je me dis du sax tabaski bii kese, même bële nga doon da nga doon dégg ñu naan la xar yi cher gi ñu cher, cherté bi nga xamante ni moo di bétail bi daf ci jouer bu baax a baax. Et depuis tout ce temps gisuma benn solution boo xamante ni tey dégagé nañ ko ci. Le problème persiste. Te bu ñu moytandiku lii moo nar a ñëw durant des années di ñëw. Et depuis lors aussi gisuma man personnellement le ministre toog par exemple ak comme li ñu doon wax rek tout à l'heure ak ki nga xam ne moo di Abdou Khoudoss Diallo, toog ñu laaj ko lan moo waral problème bi nga xamante ne tey jii Sénégalais yëpp sonn nañ ci mais amuñu ci solution. Ba tey gisuñu mu communiquer par rapport à ça aussi. Accessibilité am aussi mu mel ni dañuy interpeller waat encore une fois ministère yi ñuy accessible bu ñu leen soxlaa ñu ñëw leeral ñi nga xamante ni ñoo di askan bi.
Ama bilan tabaski bi ba tey, ci bilan tabaski ba tey ñun xamaguñu ko. Peut-être nag xëy na ñoom ñu am résultat yi téye ko tal législatif yi.
Législative bi.
Moom dañuy wax la fi ne parce que tey seeni député moo leen ñoroon. Mais askan wi war nañoo xam. Am na ñoo xamante ni ñoo gérer législatif yi. Tey ji am na ñoo xamante ni ñu ngi ci càmm gi, soxla nan bilan tabaski bi.
Waaw.
War nañoo xam li xew. Kii liggéey.
Xam nga loolu bay li ma la ciy soxal, li ma ciy dolli mooy poste politique yi. Poste politique yi nga xam ne ni dañu koy fal ay ministre, poste politique yi nga xam ne dañu koy fal ay DG, mooy li may wax chaque jour rek, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Koo xam ne nii dangaa jàpp ne ah, su ma ko falul fii kat, xëy na du ma mën a doxalal wala du ma mën a sécuriser li nga xam ne ni tey jii moom laa ko jox. Ndax su ma ci bëggee dóor ma dóor ci, waaye itam su ma ci bëggee li nga xam ne moom mooy communication bu ma favorable moom mu defal ma ko. Mais diggante tabaski ak tamxarit gi nga xam ne ñu ngi ko jëm incha allahu rabbi le 8 bii di lundi bii ñu jëm, lan moo ci war lu toll ni gouvernement war a mën a communiquer après tabaski? Nit ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi tal nañu vote, waaye tam tal nañu tamxarit gi nga xam ne nii ci la liiwu musulman di dugg ci seen at mu bees. Donc tal nañu ko aussi, te li ñu nu wan lépp lépp moom mooy que yéen ñooñu nga xam ne yéen ay askan wi nga xam ne yéen la ñuy dagaan seen baat ci législative yi, yéen ñooñu nga xam ne yéen la ñu dund loolu metti ci tabaski gi, yéen a nar a dundaat lu metti ci tamxarit gi. Donc dafay mel ni yar wi ñu doon dóor ba tey ñoom arrêté wuñ ko, wàccuñu ko, loolu rek lay nuróol. Benn bi mooy comme li nga wax nii rek, communication bi nga xam ne nii dañu koy daw, mooy li ñu doon wax sànq ci Xuddoos ak Ecoter. Communication bi ñuy daw la ñu war a bàyyi, lañ ko war a bàyyi. Képp koo xam ne secteur boo xam ne nii nit ki yaa nga fa, mu xam ku la.
Fa mënti teg ak ku lu fa mënti fal, moo xam poste politique ak lu mënti doon, li ñu gën a soxla moom mooy nga communiquer ak askan bi nga xam ne ni tey jii ñoom ñoo tax ñu fal la foofu, te tey jii ñoom ñoo tax tey jii yow fi nga toog nga toog fa tey. Ndax liggéeyaloo président Macky Sall aussi, liggéeyaloo benn ministre boo xam ne yow askan wi ngay liggéeyal, ak nit fu mënti toog askan wi ngay liggéeyal. Donc ci askan woo pour nga communiquer ak ñoom, da ngay nangoo dem ci plateau yi, da ngay nangoo jàkkaarloo ak ñi nga xam ne xam nañu dara ci liñ la jox, ñoom nga communiquer ak ñoom, te ñoo xam ne tam la population sénégalaise bii nii ak ni ñu leen gisee nii doof ñu jëlee jàpp
Gis nga Thioro, pour dëggal li nga wax, du benn secteur, Salma, du benn secteur buy ñëw ci année ba mu jeex def bilan, wax xaalis bi fii lañ ko duggal, lii lañ ci am, résultat bi lii la, échec bi lii la. Du kenn ku koy def, rawatina ci secteur bi nga xamante ni moom mooy càmm. Gis nga sànq Mbaye Balaye dafa wax lu am solo muy dépendance. Ñun loolu mooy suñu problème. Sénégal jéemuñu dara en fait. Dañoo toog di xaar lépp ci loo xamante ni mooy yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, te dépendance boobu weesuwul jafe-jafe bi nga xamante ni ñi ngi nekk di ko dund. Dëkk bi lépp cher, lépp loolu laal dafa cher. Mais tey jii bu doon dañoo jéem a fexeel amal dara suñu bopp, amaana tey jii ak lu mën a xew ci beneen dëkk peut-être du métti comme lu méttee fii nii. Lépp loolu laal dafa cher, waxuma la ak mbirum càmm. Te dama gis tout le temps Mbaye Balaa da ngay insister bu baax a baax ci mbirum ñax bi. Dama foog ne autorité xamaguñu solo ñax ci mbirum càmm gi. Waaye bu dee ripaas bi wala kii bi mi ngi cher ba tey, ngooñ bi. Kon kañ lay wàcc? Te gëwma dina wàcc.
Gëwuma.
Mais Mbaye, am na benn jokkoo ak Macky bi ñu fi defoon temps yi leen la jamono Ñu gis éleveurs yi di wax.
ñu gis éleveurs yi.
Lan lañ mën a jàpp concrètement tey ci loolu?
Maa ngi nuyu au passage ki nga xam ne invité woon noonu ko fii sax, di président Adam, di Fadilou Keita. Moom demoon na ci jokkoo ak Macky boobu.
Mais est-ce que soulevé nañ fa problème?
Pourquoi pas, soulevé nañ ko fa, mais am mooy liñ doon wax ci Ecoter bi, di nga continuité moo ñu sonal ñun Sénégal. Dañuy daje jokkoo ak Macky.
Soulevé nañ fa.
Waaw.
Il a bien communiqué. Ci lu ñu seetaan. Soulevé na fa les problèmes des éleveurs. Soulevé na fa comme tabaski lañ doon jub. Soulevé na fa problème mu sénégalais yi nga xam ne dañu bëgg am xar, amuñu ko. Mais boobu ba tey jii, lan nga ci gis, ban jéego?
Coro, li gën a Li gën a
Communication boobu ban njariñ la?
tax sax ma interpellé waat la.
Li gën a pire sax laa lay wax, li gën a pire sax laa lay wax. Xam nga tey sànq yaa ngi koy faral di wax. Tey boo ñu ci jugul, année yi di ñëw mooy gën a pire. Tey looloo waral sunu wax ji. Tey boo xoolee ba Tabaski passé ba tey, te dafa am 3 mois yoo xamante ni ba 4 mois dañu tegloo, dañuy soxla ndawal lu bëri. Tey boo xoolee koor ak Tabaski 2 mois la distance bi. Tey Tabaski ak Tamxarit un mois la. Tamxarit ak Màggal un mois la, Màggal ak Gàmmu 20 et quelques jours la. Xoolal loolu, tey boo xoolee ci biir 6 mois wala tey ci biir 5 mois, tey jii Sénégal daf ciy soxla ndawal lu baree baree bare, ndax ñëpp dañ koy soxlandoo, dañ koy bëgg. Kon nag loolu dafay laaj tey jur googu seen dund di mën a normal, seen dund tey jii ñu koy bay. Awa Condé mu ngi koy wax sànq, dafa am ay gàncax yoo xamante ni dañ koy ji kon ni ñuy jiyee gerte. Kon dañ koy ji ni ñuy jiyee tey dugub. Di dañ koy ji kon ni ñuy jiwee mboq, di ko bay tey, di ko denc tey pour mën a li nga xam ne mooy dundal sunu mën a tey. Président bi wax na ko, jox na tey ministère yi na maire yi nañ jox tey suuf si askan wi ñu dem bay ci li nga xam ne mooy ci élevage bi, jox ñu espace. Mais ñu ci bëri, Salma, da ngay yaakaar ni sax jéggi siraat sax ba mu gën a yomb loolu pour jot ci wala pour gis leen wala pour mën a fu nekk dinañ la fa awloo, fu nekk dinañ la fa dugaloo. Loolu lépp ci ay stratégie yu ñu teg yoo xam ne da ngay dem ba da ngay découragé. Ci côté communication bi, na ngay soxla leen pour communiquer ak ñoom sax, mais dafay mel ni yow na nga ci am intérêt personnel. Dafay mel ni yow tey jii nag ni bundu xatal, wala tey da ngay ñëw pour jege ministre bi, wala da ngay ñëw pour nekk fa, wala da ngay ñëw doo dem ba ngay jékki-jékki ba ne est-ce que tey lii jar na ko? Te est-ce que lii jar na ko? Te ñoom ñoo la waroon a wër pour communiquer. Ñoom ñoo la waroon a jege si pour wax ak askan wi, mais yow yaa leen di demander pour ñu ñëw wax ak askan wi, yaa leen di demander pour ñëw ñu leeral, mais duñu ko def. Tey dañuy tànn ñi ñuy waxal. Bu ñu ñëwee ci daral yi noonu la ñuy def. Bu ñu ñëwee tey ci séminaire yi noonu la ñuy def. Nag leen di demander audience pour communiquer ak ñoom sax, mais dafay mel ni da nga cee am benn intérêt personnel. Te ñun élevage moo ñu ñor. Càmm gi moo ñu ñor. Parce que élevage li mu man, Salma, bëri na. Ñaata jeunes ñoo xamante ni bu ñu xëyee Ñu ngay dem Seras. Wala ñii ñu ngay dem Fora. Di ci élevage la ñuy tedd.
Dëgg la.
Ci la ñu yor seen njaboot, ci la ñu yor. Tey boo amee secteur bu mel noonu, ay nit nekk ca di ca daan doole. Tey ñoom même bu ñu amul jafe-jafe sax, yow yaa war a jóg accompagner leen. Laaj leen seeni jafe-jafe, tey nga dimbali leen ci. Mais ñu ñoom ñu albatiku ñëw di la wax seeni jafe-jafe, nga croiser les bras dem seetaan leen. Bu Tabaski jotee nga ñëw génn def ay tournée wër au presse.
Bilaay.
Nga nan bàyyi tricher bi te liggéey. Liggéey ci la résultat di mën a am, te nag tappale gi dafa bëri fii ci Sénégal.
Woo une certaine presse, il faut le préciser.
Mais da ngay léegi sax bàyyi nan sax peut être am na beneen système bu xew, dañuy wut seen quelque seen, waxoon naa ko fi benn jour coro di reel, dem jënd seen quelques matériel audiovisuel, seen i caméra, seen i trépied, wut seen di technicien ñu montel leen, tourner leen, sànni ko, yaakaar ni mën nañ ñoo nax.
Maa la wax li billaay. Sànni ko.
Bu ñu demee toog, li ñu bëgg génne la ñuy génne, li ñu bëgg wane la ñuy wane. Bu ñu ñëwee jël seen i téléphone wala seen i iPhone yoo xamante ni dañ koy jox ñu leen neex, ñu yore leen seen digital bi di leen taggal seeni maam kase ko. Léegi nag yow boo toogee fii di documenté, yaakaar ñu ngi liggéey, te ci terrain bi liggéeyuñu fa dara,
Dëgg la de.
Te dama ne la waxuma la buur ki dagam dak yi ngay wax ne ñoom ñoo lay dox sa digganteeg buur, mais buur boobu noonu ñu teg mooy ministre yi nga xam ne ñu ngi leen di fal, rawatina ministre bi yor wàllu càmm gi.
liggéeyuñu fa dara. Ali Saleh Diop.
Xoolal sénégalais yi toog ci seen biir kër di ko seetaan ci internet boobu ngay wax. Léegi loolu la ñu jël nekk ci Facebook bi amee ko, ndax yaakaar nañu ne fa la ñu mën a atteindre seen objectif, mooy wax wax ak askan wi moo leen gën a plateau télé yi. Mooy comme li ngay wax nii, jënd seen ay caméra, jënd seen matériel audiovisuel gépp goo xam ne nii tey jii mën nañu ko utiliser pour def ay vidéo loolu ci Facebook bi, dem ci TikTok bi amee ko, dem ci Twitter bi amee ko. Loolu lépp lépp xam nga lu ko gënoon dem ci plateau télé yi communiquer ak askan bi nga xam ne ni ñu ngi leen seetaan. Ndax askan boobu tey jii dama ne la waxuma la dagu ministre bi, waaye ministre bi ci boppam ñoom ñoo ko gën a xam li muy liggéey, ñoom ñoo ko gën a xam li muy dugg, luq mbuuj gi ci mënti am ñoom mën nañu ko koo génneel, te loolu la ñu noppiwaale toog. Yaa ngi dégg, bu fekkonte ne tey jii ay carte moo koy fal moom Aly Saleh Diop, moom ay carte ñoo koy fal tey jii ba tey wàcc na bu yàgg.
Mburoog soo ko fal.
Mais gis nañu que li ko fal moom mooy que dañu ko poste boo xam ne dañu ko nommé la.
Mhm.
Poste ministre boo xam ne dañu ko nommé la, te ministre yi ama neex la. Donc amul lenn loo xam ne ni kon askan wi xaar nañ ko ci moom wala séentu nañ ko ci moom. Nañu waxante dëgg.
Mhm.
Askan bi fi mu nekk nii xiif nañu, mar nañu, mais dama ni comme ni ñu koy tooñantee ba ñu nekkee xale ba tey jii, ku ñu màtt nga tétanos, ndax ndawal moo manqué suñu yaram yi.
Te
Billaay, lekk lekk
Waaw,
xoolal te coro noonu
ndawal luxe la léegi.
dëgg la.
kese lañ mën a def wut seen ay matériel ak yooyu, parce que bëggatuñ ku leen poser question.
Bëgguñu ko,
C'est ça.
Journaliste moom dafa perte valeur am ci dëkk, parce que tey da ngay dem sax ci benn conférence de presse, nit ki day toog wax ba jeexal, su paree ne voilà, ça y est, bëggatuñ ku leen poser question, parce que bu ñu
bëgguñu ko.
Bëggatuñ ko.
leen poser question yëf yi day exposé wu.
Arrangé wu leen.
Déclaration lañuy def sax léegi, du
Day exposé voilà,
Waaw,
point de.
mi ngi noonu, dafa doy waar.
en tout cas luñ ci mënti am rek, damay ñëwaat tuuti, wuññeeku dem ci situation bi mu amee nii. Man ñi may interpeller direct mooy président association yi.
Mhm.
Nañu am fulla ju mag ni ay membres yi topp ci seen ginnaaw dañu am ay jafe-jafe. Amul toog ak ministre bi tey di loo di xool lu rafet ak ay patati patata. Non, non, nan bàyyi loolu.
Mhm.
Dafa jot tey jii muy fédération yi fi nekk, muy FENAFO di RENADES bii Omar Sow jiite ko, bii Aboukan jiite ko, ñu jël jafe-jafe éleveurs yi teg ko ci kaw table bi, jàkkaarloog président, jàkkaarloog ministre na, parce que tamit lii mënatu la wéy.
Mhm. Mhm.
Te nit ki boo amee lu mat ni tey jii ay membres yu bëri topp ci sa ginnaaw, di ay responsable, di ay kilifa, da ngay jël seeni jafe-jafe, jël seeni problème, teg ko fa mu war a te mu am suivi.
Mhm.
Surtout am na ndaw ñoo xamante ne ñu ngi ci association boobu, man nan ñii manuñu, ñii bëgg nan ñii, ñooñu dañ leen a war a accompagner ngir ëllëg seen ëllëg.
Mhm.
Mais bu ñu toog tey jii xaar am yenn matati goo xamante ni wala genn manqué goo xamante ni dañuy xaar foire jot, tey ñu demandé ministre bi pour mu ñëw ci cérémonie officielle bi, wala Tabaski jot ñu ñëw ci sunu point de vente yi ànd ak seen presse yi.
Mhm. Mhm.
Nga raay mbelle googu dafa jot, maanaam dafa doy.
Dafa doy. Mhm.
Nan ñu am benn programme bu ñu teg, am benn stratégie bu ñu teg jëm Tabaski 2023 wala tey jii jëm 2024, boo xamante ni yii yenn jafe-jafe yi bu dee 10 sax, mais ñu atteindre trois yi sax wala quatre yi. Mais ñaata at, chaque année, chaque année nii nii ba kañ? Est-ce que mën nañoo continuer noonu?
Zéro. Chaque année zéro.
Waaw, chaque année zéro.
Ayca, doy na waar.
Après ñu bëggee ne xar yi dafa cher tey, ginaar dafa cher peut-être, te góom bi fa mu war a fajoo duñ ko faj. Du mus a yomb, du mus a yomb.
Te doxuñu ci benn jéego. En tout cas sacran ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Mbaye Laye, ci kàddu yu am solo yi.
Waaw, di jaajëfal.